Jaajëf, mi ngi noonu ñu dem ci mbirum Moussa Diop mi nga xam ni daal garde à vue ba jeex na, waaye mujj nañ ca puusaat as lëf ngir mën a gën a wéyal li nga xam ne mooy enquête yi. Assane, tey jii nag convoqué nañu Aly Ngouille Ndiaye ma ñu tudd ca yëf ya. Convoqué nañu itamit ki nga xam ne mooy Ousmane Cissé, mi ngi noonu, ex DG bi nga xam ne mooy mine, moo jiite woon mine. Kon daal tey jii la ñoom dinañ leen woo ñu lañ bët ñoom it mbir yooyu. Kon daal mbir yaa ngay sérieux, Assane.
Ah, mbir yi de mi ngi noonu rek, ginnaaw ñu ngi koy lëñ bët moom am na mi demee mu doon lu doon tawféex si ñoom ndax Ginnaaw ay 20 fan ak nangama si des, lëñ bataat mën na cee bañ a amaat.
Ci ñan?
Buñ xisee lëñ bataat, buñ ko lëñ batee léegi teel koo réglé, mën naa am lëñ bataat du si amaat. Mais daal en tout cas nañ bàyyi xel ni élection yaa ngi ñëw.
Loo bëgg a wax foofu? Buñ ko Lëñ batee 20 fan ci des duñ lëñ bataat.
Fan? Fii fii ak 2024 buñ ko lëñ batee mu féete boor mu leer, xañ na lëñ bataat du ci amaat, ndax am na si ñoo xamante ni tey jii bu fekkee président Macky Sall moom jeexal na 2024, même président Macky Sall bu fi toogaatee dana lëñ bataat mbir yi.
20 fan yi ñu ci dugal.
Képp koo xamante ni lëñ batoon nañ la, mu xawoon a am loo xam ne am na jiixi jaaxaa si bopp Sénégal yi, président Macky Sall dana ko lëñ bataat teg la si yoon. Mboolem kuñ Waaw, moom mu ngi noonu daal, képp kuñ fi lëñ bët daal na ko leer ni président Macky Sall bu toogaatee dina ko lëñ bataat, xoolaat ko bu baax a baax a baax.
Président Sall nu muy demee di lëñ bataat? Président Macky Sall jeexal na, Assane. Nu muy lëñ bataat?
Waaw, mu ngi noonu, dama ne même bu toogaatee, loolu laa la wax. Léegi nag nañ xool ba xam mbir mi fi mu amee nii, diggante bi il faut ñu def si jàngat.
Diggante bi.
Waaw, diggante bii ñaa élection yi, nit ñaa ngi déposé, nit ñi déposé, ñu ngi waaj élection yi, ñu naan ñii dinañ bokk, ñii duñ bokk, ña ngay àtte Ousmane Sonko, ñi nekk si mbiru Ousmane Sonko, ñi nekk si mbiru Moussa Diop, ñu lëkkale affaire yi mu xaw a jaxasoo noonu. Daanaka plateau boo toog Sonko ak Moussa Diop, Aly Ngouille, affaire yooyu xaw a niñ ko róofalee yooyu jar na ay def taxaw seetlu bu baax a baax, jàngat ba xam mbir mi dëgg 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 lan moo ci ne.
Waaw, loolu laa def la taxaw seetlu kay.
Waaw, dama ko mënta bëtt.
Non, Assane, bëttal.
Ah, dama ko mën a bëtt, man kay damaa bëgg a xam lan moo ci nekk dëgg dëgg ak diggante bii nii.
Ana révélation?
Ñu koy def nii, waaw. Xam naa dana gën a toj.
Dana gën a toj. Révélation yi.
Waaw, joxe hélas.
Di nga ko révélé yow.
Joxe hélas rek ba mu dugg ci, bu si duggee. ay sew sew Non, du ma duggaat, mais dinaa si dégg ay sew sew pour en cas ëllëg, ndax lii mën naa dem ba sa kanam, lii jeexagut.
Non, bu ci duggee moom doo duggaat. D'accord. Alaaji, daf mel ni Aly Ngouille ak Moussa Diop wala bokk waa Moussa Diop kii nañ leen ngir ñoom tamit xool enquête bu wéyal enquête bi, mais garde à vue bi daal yokk nañ ko.
Waaw, c'est bon, parce que ba léegi ñu ngi ci mbir yi, comme que ñu ngi ci mbir yi, c'est bien, mais xam nga pareen saa yi nit ñi question yi ñuy posé, lu waral kii dafa tuumaal ñu woo ko, mais ana beneen problème bi nga xamante ne bi moom lañ fi doon wax, ñu tuumaaloon.
Problème ban?
Ñi tuumaal ne xaalis ba jógee Qatar, ñooñ tamit waroon nañ leen a woo déglu leen. Ñoom Cheikh Yérim ñi waxoon nañ fi di ñoom it.
Non, député bi moo ko wax.
Waaw, député bi mu waxee, mais kii daf ne am na ay preuve, yëg na ni 20 millions, moom moo def chiffre bi ka député joxewut chiffre de. Député bi moom da doon tatala rek, xamut sax li muy wax. Moom da doon kuñ ne demal wax lii la, te ni mu koy waxee sax xamut timing bi ni mu ko war a waxee. Parce que Quelque chose de très, bu fekkee da ngay wax lu sérieux day feeñ quoi.
Dañ ko sol rek.
Maanaam bu doon jouer rôle théâtre baaxul, casting bi da nga koy dàq. Maanaam tey bu ñëwee ni mu ko waxee nii, da nga naan ko defaat ko, couper, allez reprendre, ni nga ko joxee baaxul, parce que da ngay joxe xibaar bu capital, dafa am nu ko nit ñi war a jege. Mais ni mu ko joxee mel ni ba muy wax waxu ku daanu ci sareet yooyu naan nañ dajale ñëpp yóbbu leen, takk leen, ta sànni leen ci géej gi, jën yi lekk leen.
Ah, moom moo waxoon wax jooju.
Style boobu la ko waxee quoi, waaw.
Même kii la.
Waaw, moom la, xam nga style boobu la ko waxee quoi. Façon bi mu ko waxee, façon yi mu koy waxee baaxul.
Maanaam ku def ñu sànni la ci géej gi, jën yi lekk la.
Waaw, c'est que ni mu ko waxee baaxul. Comprendre nga? Donc kon ñeneen ñi ñëwoon di dëggal ñooñu war nañu leen a woo parce que ñu wane seeni preuve ñoom it.
D'accord.
Waaw, donc loolu mooy li nga xam ne moom la.
Comme lii enquête baa ngi avancé, jaakaar nga ci leer.
Non, xam nga luy reer moom ci diggante bi moom, jàpp ma ni diggante bi yëf yi daañu ko jàpp ma daal, maanaam nag leneen mën na am nag. Waaye daal ñi ngi ci yoon wi, ñi ngi kii quoi. Mais diggante bii ak élection yi, yow ma ni kii, mais après nag man gëm naa ni dina leer. Waaw, parce que problème la boo xam ne bii souligné nañ ko, mi ngi ci penc bi. Après les élections incha allah dana leer. Ña nga xamante ni bii tey ñoo fiy ñëw. Kii ñëw di yor réew mi, dana leeral problème bi parce que yitteel na Sénégalais yi.
D'accord.
Waaw, Sénégalais yi ñu ngi ci bàyyi xel bu baax a baax. Diggante bi moom fàtte du fi xaj.
D'accord.
Waaw, te ñiy ñëw it pour.
Pour wane ni ñi ngi dinañ liggéey, incha Allah. Problème yi yëpp daañ ko lijjanti.
D'accord.
Sénégal lëj na de. Waaye nag dina neex a làqar ci lool. Parce que gars yi làqatuwuñu quoi, ñu ngi leen di seen.
D'accord.
Lu ne fàng lañ.
Kenn du ko jeex.
Ñu ngi ne fàng fàngaara.
Aywa,